Ñu ngi sant bu baax de, ñu ngi sant bu baax a baax. Mu de laaj bi ñu waxoon ni bu ñu dikkee nañ ko njëkk laaj rek. Maanaam dool mbindum doole yi Sëñ Tuubaa nan la mel ak mbindum ñeneen?
Man ko noonu nga waxee amul lu ci seetantal.
Dëkk léegi. Est-ce que
Waaw, suñu blaat de mos nañoo bokk toog noonu mu jaaxaan ci piliyaan bi di wayantu noonu tawfiixu rabbi nasaha biiral laxa fantasaha wali siwaaya sax saha ku la saqan wasala mi daal ni bërit daal di diju daal ni ah waxkat yi bari na waaye bala nga dékku wax lu mel nii, xam nga waykat day naatlu rek waaye bala nga dékku wax lu mel nii.
Est-ce que ak ñi nga xam ne tamit bu ñuy jàng xasaayit yi seen ñàkk dégg arab ak seen làmmiñ dafay tax ñu yàq baat yi, ndax loolu am nañ ci maanaam daan buñ leen ciy daan wala amul daan buñ leen ciy daan?
Ku jéem a jàng ba xam la nga xam soo ko te jàng parce que ci am solo.
Allahu akbar.
Yàq doon lu ko yàq.
Kon daal Pastef ki nga koy jàngee daal bu fekkee ne wér na te mat na, bu sa làmmiñ juumee ba nga yàq ay rafit maanaam dara du la ca fekk.
Yàq gi moom ko mën na bañ a kii waaye ku doon kalaama nit ñi dikk nag wax war nga wax ci nit ñi mu waxee bi dañ ci nekk di ko yor. Mu ne ko ñooñu ko yàq ñoo koy siiwal la ko wax rek.
Mun ko koy yàq rek.
Ñooñu koy yàq ñoo koy siiwal.
Est-ce que allahu akbar. Jërëjëf Mbacke. Est-ce que
Ñoo ko mën a firi mën a xam ne waaye doo gis ko ci yëkkati
Ñooñu ko mën a firi doo ci gis ko yëkkati.
Ñu waaw.
Ñooñu ko mën a firi doo ci gis koy yëkkati. Leer nañ.
Est-ce que macha allah.
Barkala.
Alhamdulillah.
Xam naa bu dee lu jëm ci yenn xasaayid yi, yenn wuute yi nga xam ne day am ak yenn salaatu yi nga xam ne wala yenn yi nga xam ne da ngay dem ci biir bii téere fekk ko ci bii doo ko ci fekk. Ci misaal bu ma jëlee lu mel ne muqaddamatul xidma, allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin saahibil azwaaji zahirat, day mel ne yenn ci téere yi dañ ko dul indi, am ci yenn téere yi yoo xam ne dañ koy indi.
Léegi nag loolu saahibil aswaaji taahiraat la gee def. Bi nga ne andi ko boobu la defoon.
Waaw.
Boobu nag moo ko def noonu, moo dindi li fi nekkoon def ci googu ñoom nag waaye soppar ci loolu de. Wàccu bi jaay ilay xulubu saalihiina wa saalihaat. Benn gi foofu la yem.
Waaw.
Li ci tàmbali toujours bi xam mooy yasruni min al-haraa'iri saalihaat bi kun fii kun zahiraat googu loolu la.
Waaw.
Moom dafa jël def ci taahiraat googu boo gis téere bu ñu bokk nekk.
Ah, kon boroom ma ko ci jëlee.
Moo ko ci jëlee def ci gee waaye da ko wute rek zahiraat bi.
Ak itam lu mel ne ci xasida ak ikfin yi day mel ne loolu da cee am ci baydu mujj wi. Ñii dañuy wax anta rashidu lazi qad quttali rashadan, ñii di wax anta rashidu lazi arshadtani biridan.
Waaw, booba ci mujj nekk.
Arshadtani biridan. Ak itam anta latifu lazi qad quttali abadan, ñii di wax anta latifu lazi latafta bi. Latafta bi.
Boo ci jàng rek baax.
Waaw.
Zalla li isati rabbi anzala suwara. Moom it am ahsanta kulli yaa man ahsana suwara ab xaytal humra.
Ab xaytal loolu moom.
Ahsan ahsan.
Ahsanta kulli yaa man ahsana suwara moom loolu mbay ñang may nekkoon Gédé moo ko woy. Dugal ko ci waaye
Xam naa
li xuuxadan bi ma taraf min hamalin wala tuhsinil xatma la defoon te bu ci njëkk.
Wala tuhsinil xatma.
Waaw. Yaa man ahsana suwara. Gannaaw loolu amatul, faatu gi amatul. Mu defoon ab xaytalil xumra.
Ab xaytalil xumra.
Waaw. Kee nag moom da yàgg def yu mel noonu.
Amul bu ñaan na war tajil axsa.
Feggu ba bindante sëñ bi bindante cat la.
Waaw, kii walton sinel axsa la def.
Waaw.
Waaw, waxtu si ne axsa.
Waaye boobu man si lañu axasaha bila kasaat boobu moo ne la.
Waaw.
Saxala xëy réel leen wal kasat.
Man si lañu axasa bila kasat, waaw.
Man si lañu axasaha googu moo tax mu def walton sinel axsa. Waaye boobu walton sinel xat ma boobu moo ci nekkoon noonu moom la ne
Waxtu xat ma moo ci newoon.
Mooy moo ko bind loolu la woon boobu. Jëmut fenn nag. Ak ay ay ahsanta kulli boobu way mbay ña moom.
Ahsanta.
Bu ñu wax mbay ña. Taqribul aqsa téere boobu ñu moo leen def ko tudde ko Taqribul Aqsa, moom moo ko def. Moom Amar Samb ñoo def lu mel noonu.
Yow ma arafata bal si dama ko bëgg lool, bëggoon ko ma ci dolli. Yassara li mu yassirul asir.
Abdou Majid mi nekkoon ci sunu kër maamam dana liggéey ci wàllum ñaan, man ko lool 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 sax. Waaw, ñu xam ko siiw ci lool itam. Suñ ko ñu di ko sant ba benn bis mu ñëw, ñu bokk mu ñëw. Xas yi kooku la yëkkati jox ko.
Yassara li.
Mu ko seetal kooku defe naan moo gën a noppali yooyu ngay def, gën ko barkeel.
Ay sëriñ bi, allahu akbar.
Lu aju itam ci yenn téere yu mag yi, lu mel ne Muxaddamatul Xidma ak Nuuru Daarayni. Lu mel ne Muxaddamatul Xidma, léeg-léeg dañ koy faral di def ay xaaj juróom-ñaar. Xaaj yooyu lañuy laaj ba xam ndax ci nekku sëriñ bi, ndax xaaj yooyu amoon na wala da koo digle woon.
Njàng gi moom mu ngi ci ne, ndax lu mu joxasoon tëral ni nii lañ ko defee, ku wax ji ak ci yow boo ko jàngiwul noonu doo ci jëriñoo. Moo tax mu bàyyi ñëpp ku ci ne noo ko mën a nga jàng ak la nga mën ak la nga ko mën a nga jàng ko noonu. Waaw. Amu ci waaye ndax misaal yi moom am na bis mu di ma ko laaj na ma ndax dëgg mu noo daa mosoon a dëgg bu ñu ne toog benn barab jàng ko fa ba mu àgg, bëriwul ñu xëcc seen bopp. Day rek mu ne ma daan dégg ñu di ko wax boobu di ko def ay xaaj. Nooru tey ni boobu am na xaaj ci suñu ba xaatir daal séddale itam ay gisoon ko joxoon donc wax.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi, bëggoon nañoo laaj, dafa am diwaan yoo xam ne dañ leen ko askanale ne yéen a ko def muy juróom-ñaari diwaan. Ñu bëggoon a laaj ba xam ndax fi yow la jóge loolu, bu ko defee ngir ñu mën a xam ne lii moom féete na boor, nga xam ne saa yu ñu bëggee.
Féete gut ba ndax ñenn ci ay jaxase ak yàq daa bari ba yooyu laa nekk di ko toppat ni fi. Ay buñ ko dajale téere yi boobu ne buñ fekkee da andi ni dañuy bëgg kii bind, kii bindal leen. Taala moom mu dina ko bindal bu ko fi. Wax ko ñu dem bu ko noppee jox yàq yi nag loolu dañ ko daa yóbbu te dawuñ ko topp loola tax moo ci indi loolu. Ak yoo xam ne yam war a àndal andi wuñ ko ci yooyu yëpp moom la nekk di ko dabaatal noonu.
Kon mën nañu jàpp ne yooyu ñu ngi koy liggéeyaat ngir buñ ko ittewoo.
Waaw, daf ma gën a leer lool. Am na bindaat bind loolu naa ci benn loo xam ne daanaka yëpp ngi ci dañu war a jàng yëpp ngi ci. Màggal daaw waxtu ñàkk wér tax moo gàllankoor. Couleur la woon boobu kayit gu wert la waaye noonu la koy moole bindee nag. Moo gën a noppal. Ñi Da ci bari yoo xam ne dañuy ànd bi ñu leen di génn, ñoom lay defandoo fi saa si. Moo ci ëpp daanaka kenn ku ci bari neex naa xam ne neex xam ne ko xam ne ëpp na. Waaye léegi nag loolu moom la ñu def, nga xam dañ ko tasaare rek, tasaare ko yooyu nag moo tax moom laa doon jéem a dawaat ci yoonu mujj yi fii nga xam ne boo ci gis rek dem wëri ga war a ànd xam ne nga dikk boole ko ci ñu sës.
Nga xam ne ku mel ni man nga xam ne amoon na juróom-ñaari diwaan yooyu, damay jàpp ne kon bu ma amee werante ci xaside gi ndax nii la wala ne, kon damay jàpp ne xëy na mën naa bañ a gaaw a def boobu delluwaay rek fa saa si doggu ci ne noonu la wala.
Waaw, noonu waaye noonu waaye yéen noppi def naa ne ndax ëppoon na ko sax, matoon na 12 matoon na ko. Diwaan yooyu matoon na 12, damaa xamoon nag fu yee ci des mujj anam yëmut foofu. Am na ci wax ne Muxaddamatul Xidma boobu nusxatu bu mujj bi nga xam ne moom la bëggoon ñu di ko jàng ba walaa ci def nooru dari na nga ci, Jaalibatul Maraaxib nga ci, Mafaatihul Bichri ak Taysiirul Asiir.
Tubaarkalla.
Yëpp ña nga ci woon, nga xam ne loolu ñaar yooyu moom ñaari diwaanu salawaat lay tudd daanaka, ndax yëpp moom ak yeneen yu ko mottali ba mat nga xam ne yeneen ñett ba toll ko muy 12 lool.
Xam naa daal ñun doon sàkku daal loo ñu mën a dimbalee ci wet googu rek, ngir wuute yi bari na ci xasida yi ba nga xam ne buñ doon dajale li ñu war a laaj indi ko, xëy na day bari ba yendu ba ngoon du ko taxa.
Waaw, moo tax may ma defe ne xam ne léegi moo gën a noppal.
Mu ngoog, waaw.
Waaw, def loo xam ne mi ngi nii rek jeex na.
Waaw kay.
Ok.
Ku ñëw rek dellu ca loolu.
Waaw, mu ngoog,
Waaw, mooy wër àdduna si daal.
Waaw.
jërëjëf. Loolu lañ doon sàkku moom, lu ci xaj rek.
Loolu moom incha Allah.
Waa ñu dimbaliñ ci. Bu ko defee nuñ ko bu dee dañuy fexe mu yaatu, maanaam ñu dox ci pexe yi. Bu fekkee itam sëñ bi am na pexe yi yaatal ko it ba tey fuñ ko mën a jotee rek.
Yàkkamti bañ ci doon bind ak loxo moom da ndax àgg na daanaka moom tuuti ci desoon.
Ndeysaan, alhamdulilah. Nuur Daarayni de amoon na ci ab laaj mook Ahmadou Mokhniyan, ndax sëñ bi da leen a sësale wala li tax ñu baaxoo di ànd saa su ne Nuur Daarayni ak Ahmadou Mokhniyan ak yaa Seydi, lu ko waral, wala Nuur Daarayni di xasida ak boppam, Ahmadou Mokhniyan di xasida ak boppam?
Waaw, noonu la.
Waaw,
Yàlla fa googu sax xasida boppam de.
ah, Yàllaa gi ci Ahmadou Mokhniyan.
Ñu ne ndax salawaat yi ci nekk boo ko wàññee moo at mi ñoo toll.
Waaw.
Moom Ahmadu wax ne 12 la boo ko seetee. Yàllaahu yaa ahadu gi boo ko seetee 7 la. Mooy bis.
Mooy bis.
Kenn xatatoo fil barri wal bahri wa fi moo ci indi moo ko dugal foofu. Wala borom di ne ko xatatoo fil barri mooy yaa sayidi googu mu ko def ci géej gi la nekk. Wal bahri xatatoo fil barri mi mooy yi mu def noonu, wal bahri mooy googu. Leeral na loolu la ci jublu boobu.
Sëñ bi sàkkoon ñu boole leen wala ñi koy moole leen boole rek bañ mujj ànd.
Ñi daa jàng ci mu di leen jàngalee dañ leen daal sësale.
Waaw.
Waaye boobu da bëreegul nii, ku ne mën a am ku nekk wala kenn am day àbbu dem sotti ko maa ngi jox kenn mu bindal. Moolu Nooru Daari mu njëkk ba suñu mat la moom moo ko muuru. Waaye ni xam nga weesaru da ko ca andiwut, daa jékki-jékki rek bay jàng moom ak ba mu yàgg nga daal di dugg ci biir Ahmadu wax ne loolu daa gën a noppal kii jàng ngir bu ko fonk. Waaye nag mu ne nu wututoon bind.
Lu mel ne itam xasida Mafatihul Bichri Kubra, day mel ne léeg-léeg nit ñi dañ ci amagu wuute, ñii di wax ne Ak xasida ak boppam la goo xam ne sëriñ bi da koo def. Am ñenn ñuy wax ne it maam dañ koo dajale, waaye doon xasida goo xam ne sëriñ bi da koo taalif.
Noonu la demee, li ci fulk bi lañ jukki loolee rek mu jox. Ma fàtteel bisi ci tur ni mu daa def nga xam ne tàmbali yooyu dégg na ci kii keroog bu wax yaqulu Abdullahi Ahmadul Xadim. Moom fàttaliku ne moom bu demee noonu la nga xam ne di jàng urjo satan tëjootu bi xitlaax nangam bilaa ak na yamale ko foofu. Suñ Basiiru foofu salawaat yi ne ci fulku bi moom la def. Yaa rabbana bil muntaxa sil xasabi jëla tàmbale. Moom ca la ko tàmbale. Door cee teg kii bi. Bidaayatu xidma boobu moo nekk foofu. Ak salawaat yi jàll. Waaye ci fulku bi lépp jóge salawaat yi nag la dina. Waaye boo seetee lam def xuraan yi yëcc ne bu mu ko génne dugal ko ci xuraan yi. Yi ci amut, yi ci yem ci tënkiwu dara muy salawaat yi moom la ber foofu. Léegi nga xam ne yi ci des yu néew néew ay yaa jum la dana ci des. Yaa jum la dana.
Waaye li ko tàmbalee ca
asmaa ahli badri
waaye li ko tàmbalee ca bopp ba kon ba ci yaa rabbana bil muntaxaa zil xasabi googu, kon loolu moom sëriñ bi moo ko tudde Mafaatihul Bichri.
Loolu moom fukki bayit ak ñaar da ko tam moom tàmbali ni mu daan def nga xam ne boo ko da ngeen def lu ëggut loolu fekk na moo xam ne mu jóg bu ci woyee tuuti lu mat fukki bayit ak ñaar maa daal di ko yemale foofu bàyyi ko. Loolee nag lañ jël bam fam yem ñu daal di ci sësale, ñu sësale ci jukki benn jukki ci ful. Ba mu jeexee ñu jëlaat beneen jukki teg fa sësale ko ci ba mu àgg foofu. Loolu lépp gannaaw suñ bi yàgg la def ndax boobu kenn nekk gisul. Parce que liya samihu googu ak bayit fukki bayit ak nangam yooyu dafa moom. Loolu daal la ci mosoon jukki woon na ko di ko jox nit ñi. Parce que liya samihu bi taslim bi taslim ala yaa man samia tadarru dara far jom basiru sa leen xanaa wakil muy istixfaar wam xul si fii riya wal hasad wal hujb fi wam si fii wa xafiyat min kulli amal wa musahir sunubi kullaha wa mu bawatin wa mu kabairi ma saxayri. Yooyu daal foofu mu yem ba ci at ba du dara loolu moom masoon na ko jukki. Léegi gis ko ci téere bi mag ñi yor ko. Noonu la tolloon. Yëkkati gis ay foofu la jóge boo jàng ful ko dangay dem ba nga fekk ko ci biir.
Lu mel ni jaamal asraar moom sëñ bi ko def wala defu ko?
Mosuma ko dégg fenn. Nag ko wér foofu di ko wér di ba di ko wér. Boo gis nag da koy réer réer yombut rek dañ ne sàng war nañu ko am nañ ko nëbb waaye mosuma toppatoo ma ko moom benn yoon laa ko mos a gis ku ko yor di ko gis. Di jafe lool na ma ne ko
Jërëjëf.
Gis dara lu ci mën a sukkandiku ba tax.
Waaw.
Waaw, ok, kéemaan.
Lu mel ni wamhu shaqawatan nahat ni yaa alim ci Jaalibatul Maraaxib ak yeneen bayit yoo xam ne ci Jaalibatu am na ci wax mi ngi jeexe salli ala nuuri siraatil mustaqim yu mel noonu.
Yooyu moom moo ko doon def noonu. Moo ko doon def noonu ndax boo ci seet yooyu yim ci soppi. Yaa man bi yesilu takrimu.
Waaw.
Salli ala man ismu karimu. Yooyu moom salawaatu kese lay doon boo ko seetlu. Ak aw sa salaame li am dëkkal ma xam ko yu ne yaa man xamaa nii la ci def.
Waaw.
Yooyu moo ko defoon.
Yooyu moom ci la bokk moom.
Gisoon naa ko suñ abi mi doon wax naa moom yooyu yëpp ba mu ko ci jëlee ko mokkale te suñ boobu suñ baa ngi. Moom sa xawatan ko wit noonu jëlee ko mokkale te boobu suñ baa ngi. Dañ ñi doon wax it ni noonu demee dañ wax ne wax ji ci suñ bi la jóge woon ngir bayit boobu la doon wax. Suñu Sàmba fekk mu foofu moo ko dugal foofu.
Kon 534 yi moom dana xëy na dana wér kon ci ay abiyaat ci Jaalibatu.
Afdalu rusuli googu la.
Waaw.
Moo ci gën a siiw, moom la woon de cosaan la moom loolu la.
Waaw.
Boo gisee lañ moolit moom. Léegi muy tur yi ci nekk muy 201. Li ci des 330, 530.
Waaw, dafa def boo ci boolee yi ñu wax ne day mel da koy.
Moo tax ma ne defoon waaye yow moom defoon na li muy def ba noppi mu mat loolu, ku ne xam na loolu. Waaye yi mu ci soppi nag moom day def ne la mu tënkul ba tax mu dugg ci def jéggi na ko, am na ko ci ba noppi moo tax muy mel wakaana xam bi muy def ni asabtu fara yooyu ñu am ñoo xam dañ ko ci man te fekk ki ko jàng bu accès di ko bu bindee ko njëkk jàng li ci des. Moom wax moom ne mu def musliman muhsinan daal di jàll, waaye ñu dañ ko liimale neen.
Nga xam ne kon
150 la.
Nga xam ne kon yaa man yasilu li takrimu.
Yaa man bihi.
Yaa man bi yasilu li takrimu. Bu fekkee def nañ ko ci kon bee moom du ñëw. Mooy yaa man yu ko winu laa karaama.
Yaa ah déedéet, kooku moom dañ ko jël noonu.
Dañ ko jël.
Dañ ko jël.
Waaw.
Dañ ko moom ndax saxibul xalaama gi boo seetee tur yi moom sosaloon ni ci la te andiwuñ ko moom.
Dafa am xasida gu tàmbalee madd liyal xayu maal qayuumi maa ax jalal baya maa taqwimi xustu xajaayiba xanil kawnayni xaabat xanil nuurayni wal mannayni. Daa mel ne xasida googu dama koo gis ta
Jàllale dëgg Muhammad lan.
Muhammadu tënk boobu nag lu mujj ci li topp ci Muhammad googu.
Aljayid.
Aljayid. Laam nga mujj nag ca tënk ba. Laa yonsirul xayu umuur yi sarmada demee ne bay doowu mu ci mujj.
Waaw, nga xam ne bokkut ak ci am na beneen bu ci dugg. Waaw, gisoon naa ko de. Nga xam ne bayit bu ci ne xëyu xëyumul am na.
Waaw.
Bokkut yi suuda mos na ko.
Aljayid ji nag bu ñëwee ba noppi laam googu ci mujj nag.
Waaw, xanaa moo koy mottali fukk ak ñaaram.
Waaw.
Tax mu mottali ko. Waaw, xanaa moo koy mottali ba mot 12.
Waaw.
Xanaa loolu la.
Ak itam xasida allahu xayru raziqin da ci am bayit boo xam ne damaa gis ku ci ñaar ñu ci def ak wuute. Akrami baaxil la ci laysa yamut bi ànd na ni laysa yumitu ni mumit li naafiil baaxil daa am téere bu def li naafiil baaxil jamiil raafi'i, am bu def li naafiil baaxil jamilil raafi'i.
Aljamil day taar rek, waaye kooku moom biñ ko génnee yëggul sax, xaw ma fu ñu ko jëlee, waaye bokkut yi mu joxoon de ñu defee xaw ma fu mu génne de, benn yoon la ko mos a bind. Nekk xaw ma ak Jóob mii defe naa laa ko moom laa ko joxoon.
Dañ bëggoon
Dafa ne maa ngi jur ak la door ci defe naa ci la ko
Dañ cee bëggoon di mos de, jox ñu ci ndigal.
Kooku.
Al axira sax dañ cee bëggoon di mos de. Ñu koy
Kooku da ci joxoon ndigal moo tax.
Waaye yow kay dañ bëggoon nga mosal ñu ci rek.
Moo tax nu daal ci gën def.
Ñooñu ko Yow daal lañ bëgg nga mosal ñu ci rek ci weeru safar yi ñu jub ak màggal gi yëpp rek ci mbégte moom nga jox ñu ci ndigal ñu ci mos ndànk-ndànk.
Ay wasar yu bëri bu seq daa ko ca jikkoo noonu bind ko rek, xamu nag foofu lañ ko tudd, xam nga fa ne moo nekkoon bu njëkk waaye.
Dox na ba dugg si loxo daal, jox ñu ci ndigal rek.
Inna laa yabsutu rizqa liman yashaa inna laa waasi'un aliim. Amoon na ba tey moom génnoon na ba tasaare ko. Allahu li wajhihi afdal sama.
Na xasida Laa ilaha illa anta inni kuntu min az-zalimin. Subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Az-zalimin googu daal laam googu laa gisagul ci xasida yi ñu jot a mool ci te ma gis leen. Laam ga moom gisaguma ko.
Yooyu moom daa bari lu muy am ci xasida yi lool. Fekk ne araf wuñ koy nëggandiku loolu doon nag.
Ok.
Araf ñu nekk ni ko la.
Est-ce que
Ñu ko ci nëggandiku rek. Boo gisee ne dafa ni waaye loolu lu mu ci ne dañ ko ci nëggandiku rek. Mooy boobu muy leeral yasara li mu ne la li bëri wali googu moom. Li xaati en la ba ndax bind na xasida gi yàgg ba ñëpp mokk ko nag. Di ko jàngat
Gis
li bëri wali
diggante
li xaati en la ba dina usol woon sa sa xol bi sakuna tafsir la saaxale xirra fi maay mu daw ci teg fekk dañ ne sësale woon noonu rek. Waaye fekk ndax ba waajee ñëw di nettali loolu ci la laaj ba mu bindoon la laaj. Ñu indi ko fekk nekku ci mu daal di ko ci bokk noonu presque ñaari way bi fekk ñaari bay di leen a bàyyi woon ñaari bay ñaari araf yi. Te fekk na la ko waral moom la ñooñee ba leen tubaab yi gisee ba tax ñu bàyyi. Dañu di ko ni ko dañu bëgg nga bañ ko wax. Maanaam ñu koy nëbbu bëggoon mu bañ ko wax. Mun leen dugg fasug yéene njëkk feeñal ko. Xëy na fu ko fi aw nit dégg gisee ba bëgg xam nam demee bu boobaa dugg bañ a leeral. Te waa ji ba mu dikkee fekk ne yooyu mu ci wax yëpp nga xam ne tax ni Mawla boobu nga xam ne yooyu mu ci wax.
Man damaa gis ay tënk yu bari, alhamdulilah, mu def ci xasida bisimilah rahmaani rahim, waaye allahu akbar daal laa doxagul ba gis fu mu ko tënkee ak xasida tam siiw lool ñu koy wax saa su ne.
Allahu akbar dañ ko gis ñoom.
Man maa ko gisagul fenn fu mu ko tënk.
Waxtu yi ñu toll rek
Ah, sant nañ de. Lii de xam naa ne jomb nañ sax.
Waaw, macha Allah.
Ak xataay beeg ak yaram bi diisaay geeg lépp nga may na ko ci sa ci moom rëy na ci noonu la.
Yaram Wéral yaram bi ba li nga bëgg àggale ci liggéey bi yëpp nga àggale ko ci sa sago. Ndax man nga xam ne ba léegi moom xasida yi rek mooy sa yitte, lu koy yéwénal ak lu koy sàmm, moom rek lu ma sàmm mooy sa yitte. Yàlla na sëriñ bi dëpp kàttan nag ba li nga ci yéene woon yëpp nga def ko, nga teg ko ci loxo yu la doy yoo xam ne danga xam ni nga ko bindee woon ñu ngi ko ni waxee.
Yooyu dañ ko njëkkante bu ñu gisee génn rek wala giseen xamee, waaye ba ma ko gisaatee la daal di xam ne lii mot na.
Xam naa day ndabul wurus loo xam ne séeneen dañ ci dal saa su ne. Te ku mel ni yow nag loo xam ne fu ne aw nga ko fa. Bon dimbaloon nag te tànnal na ndax dañuy séeneen saa su ne nag. Waaye tànnal na yoo xam ne daal lii yow yaa ngi ko tànnal moom ñu mën cee nekk di nab na bi waat. Waaw, ndax ndabul wurus moom daanaka loo tibb rek ni mu lee te mënees see dajal lépp. Waaw, ku mel ni yow rek bi nga xam loo xam ne moom boñ ko tànnalee it nu gën caa mën a sàkk ngërëmal sëriñ bi rek waaw.
Ak ñàkk xam day tax daanaka lépp lay jàng rek. Danga xam ne wu rek.
Loolu ab tànn.
Dama koy bind ndax dama koy bind loolu bind.
Loolu ab tànn la di. Buñ jot jàng rek.
Bismillah la joxe.
La ci xaj rek ñu xajal ko ci.
Bu dee ñu bëgg jàng luqutu yi nga xam ne da ko dencoon te joxewu.
Fulku bi rek àggoon na Sëñ Fallu foo xam ne ku xam moom danga ko xam. Te rek bu wóor a wóor te waaw dara yoo xam ne bu ngeen ko yëkkati noonu ba ak njëg dugg ci faaw ak sëlwa ci tegu.
Ci xool loolu rek.
Yi ngeen di defal ay lépp kii dara lu ay kii lépp mën nañ koo xool, mën nañ ko jàng, luñ mën a jàng li ko ci nekk loom li ko nekkul ci araf gi ci ko ci araf gi ci ko moo ko xam.
Ci.
Lu mel ni man zanna ni xayra xadimil Mustafa moom ci gën xasida la nekk.
Am na ne ci biir Masaalikul Jinaan yu ndaw yu gàtt gàtt ne mu tàmbali na xam am na yu ci nekk yu bokki wuñ sax te nuroo lool ak yoo xam ne noonu rek foofu la tàmbali. Am koy nekk noonu moo tax waxin yu bokkiwul yu bari lool.
Bu dee man zanna xayra llaahi yuxni, man zanna xayra llaahi yuxni aw yadur, moom dinaa gis ci xasida yu nekk, waaye dinaa gis am na ñetti bayit yi ma jàng léegi, ñetti bayit yi ñuy toftal, maa xam ne doon la tegaloo.
Man ama nii bi may soo aw def am na ci boo xam ne fa saako fa darin soo kat ni ma doon maanaam yetub sax lay fa saako soo kat ni ma doon man ama nii bi may soo Muhammad ni Malasim.
Bu dee lu jëm ci wàllum mbindum xasida mi, ndax sëriñ bi dafa amoon ay niti boppam yum tànnoon yoo xam ne moom da leen a féetale woon loola.
Waaw, bu baax a baax. Ñu ci des nag seen bopp la ñuy bind ak di dajale di wuti téere di lu ñu am rek bind denc di def téere seen bopp téere bopp. Waaye da nga gis ko ci bind bu bare rek day daal dem yituwaat ko suñ addi de topp. Ñi daa bind moom suñu mat lañu moom mooy ñi daa bind ci biir kër gi moom ak Basiiru Siise ñoom ñoo Sàmb moom ko këram daa bind moom su ko joxe te njëkk ci loolu sax.
Man de mën naa jaaxle tuuti ci xasida yoo dajaloon lam yoon xon yeeg tursi yeeg loolu daal xam naa ni mu doxee daal ak niñ fexe ni nga lijjante ba fu ci fenn nekk ci xasida yi boo xam da nga koo beroon lu jiitu wala it daal
Waaw, loolu.
Kii xam na ci dara.
Si kan
Yaa Touré moom xam na.
si laat loolu daal sëñ bi xam naa ne loolu daal moom jaaxle ñëpp la nag ni nga def daal ba doo.
Ndeysaan.
Yow boobu jàppande gi moom da xanaa ki lu mu wax, waaye bu dikkee nee na ba yi tàmbale ci nangam boobu lay daal di tàmbali. Lal bi nga nekk sax doo ko wëcc.
Loolu
Allahu akbar.
La ko wax ba ñu kii ba ma ala Jaxate nee na xam ne keneen comme ko santoon mën a doon danañ seet te wóor na ko ne wóor seetoo ci kenn di ko loolu day wér wàcc lal bi képp defoo moo jóge ci kër suñ ba ñëw ba war ci jublu
xam naa ne
Est-ce que
ci la nekk.
Maanaam bi nga ko defee ba noppi dajaawaatoo bu dee lam yan xun nii ginnaaw bi dajaawaatoo genn lam yan xun goo xam ne jàpp nga ne waroon na caa ne te néew ci.
Déedéet, ndax boobu la ma leer ne moom du xanaa ku buñ denc te génn wuñ
la ilaha illallah.
Loolu daal moom jaaxal moom.
loolu rek, waaye bu fekkee bu
Man kay damaa dajut ak genn goo xam ne ci yooyu maanaam néewul ci yam dajale maanaam du tursi du layante yi di waajexe nii du lam yan xun nii.
La ilaha illallah.
kii xanaa bu leen ko loolu genn lay doon waa muy leen gisuma ko, waaye ba taxul ma gis ko, waaye la ci tax mu mën a am
Yàlla.
mooy ku am xasida ma bind génnoo ko.
Allahu akbar.
Sëñ bi xam naa bu fekkee wàllu maxaarijul xuruuf man moom xam naa dama ci am nattu sonal ci jàngkat yi lool. Waaw, bëggoon na xam naa li ma ci sax jublu mooy ki nga xam ne war na koo mën te ndéem waxi sëñ bi day Message boo xam ne dañ koy jàllale ngir ñi ko war a dégg jëriñu ci, moo tax moom ma ciy sonn lool. Léegi nag dama bëgg xam bu ko jaree ñu wéyal ko, bu ko jarul itam xëy na ñu nekkal ci suñu bopp rek. Waaye daal am naa ci yéene ci jàngkat yi yëpp di ko waxee ci kem kàttan ni mu
Waaw, loolu moom baax na ci, ndax lu koy tax yokk ak feesal lay doon ak feeñal ak te lim daa jàngaloo ay naar bari na lool.
Alhamdulilah. Ok.
Te day mel ni loola tax ñu
Ndokk ndokk.
Waaye teewul ko doon laajal da ko ne ñi laaj ci bàmmeel duñ ko laajal.
Duñ ko laajaale.
Duñ ko laajaale.
Waaw.
La ilaha illallah.
Suñ laajaale.
Kon na jàng na man
Maxaarij nee na duñ ko laajaale
Waaw.
rek.
ci bàmmeel.
Koy na jàng ne ma ne waaw.
Waaw, ok.
Ku ne na jàng ne ma ne kuy laaj ci bàmmeel duñ ko laajaale.
Duñ ko laajaale, waaw.
La ilaha illallah.
Waaw.
Waaye tàmm
Xam naa
Waaye sonn.
ko moo tax ma ko doon defloo ay naar.
Waaw kay, waaw.
ndax nii nuy jànge xasida yi nii, maam njàng gi nu koy jàng, déglu gi ko ñenn ñi di déglu, maam bam leen yóbbu ci yenn tolluwaay ci déglu gi ñu koy déglu, waaw, ndax jëmmi sëriñ bi moom bu ko daa jànglu wala ñu di ko jàngal, ndax moom daana ko yóbbu moom itam.
Moom ci ak kenn àggu jékki-jékki rek du xamatu fu mu nekk.
La ilaha illallah.
Di génn kër gi di dem. Dem ba bu bëggee dem si sax day taxaw bu mu yegg mu di laajtewaat kër gi.
Ndeysaan, allahu akbar. Sëñ Tuubaa, allahu akbar.
Mais bu tasee ku ko xam ñu bari duñ ko xam ne bu nekk bu tasee ko xam ne mu daal di ànd ak moom ndànk daal ak siwaat ba ci biir kër gi.
Ñun de dañoo mënut wax ci jamono ji xasida yi sax moo taxoon a jóg, waaye màggal gi moom dañoo mënut wax ba génn te laaj ñu la ci ab soññee, ndax ci mooy sunu dund. Waaw, màggal daal moom dañoo ñor lool, ñu bëggoon ci am ay soññee yoo xam ne dañuy gën a tax mu gën ko waajalaat bu baax a baax.
Fa mu tàmbalee moom fatahtu baaba sukuri fii sahri safar tayyiba nafsin doona darrin aw safar
Fi sari safar te yëba nafsin duna durin aw safar.
loolu weesuwut loolu. Baabu sukkur moo ko santaane, du ma ko def, moo xam waxal na boppam la fatahtu baaba sukuri fii sahri safar tayyiba nafsin moo tax ba àddina tukki jeex na, kenn du ko tëj.
Kenn du ko tëj ci baabu sukkuri.
Kon xam naa kon fataxtu jooju mën nañ fu ñu koy bindee te di ko def fataxtu.
Moom la
Barke Sëñ Tuubaa.
noo ko daan def fatahta
Ah,
De daa bari ñu koy bind ñoo xam ne fataxta la ñuy bind.
fatahtu.
Waaw, ba tuji moom maa ngi koy doog a dégg nii tey jii.
fataxtu.
Est-ce que nekk ci suñ ko tëjee? Oh déedéet déedéet, suñ ko tëjee.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa.
Fataxtu.
Baaba sukuri.
Fataxtu baaba sukri leer naññ moom.
Soo la nga fi yàgg.
Leer na kay.
Tuubaa. Oh.
Lu mel ni
Oh.
yow mu arafati barsachin, xam nga dama gis ñu bari yow ma arafata la ñuy wax, ma gisit ñoo xam ne ñuy def yow mu arafati balsachin. Bëggoon laaj ndax ñaar yëpp daa mën a nekk wala ndax.
Waaw, daa mën a nekk ci bu fekkee yow da nga ko bàyyi ci nañ ko ba binaa ko mu jeex nga ñëw ma xarafat ñu.
Waaw.
Waaye bu ko bëggee ne da nga ko koy laafal noonu tax nga daal di ko kii, kon waaw da nga koy aji mu kii mu def, waaye doo def nga ama xarafa waaye bal sa.
Wax jooji sëñ bi bind wax ne kitaabati mashkuratun inda shakur wa indahu jaalaha ala shukur. Ndax loolu maanaam cant googu, maanaam nun ñi nga xam ne dañ koy jàng, ndax dañuy dugg ci wax jooju wala loolu moom day loo xam ne moom sëriñ bi rek la ko jagleel.
Ñoo loolu lu mu ci wax ñoo tax ñu mu di ko wax.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nekkul foofu
Alhamdulillah.
Weesu na foofu, ma ngay dem.
Ca barke Sëñ Tuubaa.
Neen weesu na fa, ma ngay dem.
Kon daal mën nañoo yëg ne kon saa bu ñu nammatee sant sëriñ bi rek mën nañoo jàng xasida ba suñu xol sedd.
rek.
Alhamdulillah.
Neen weesu na fa, ma deetu bi laa wax.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Dem na bu yàgg.
Allahu akbar. Ca Yàlla.
Ak itam li mu wax ne xasaayidi taabudu rabbiya shakur wa annaha taxdimu abdahu shakur. Waaw, loolu da xam naa ne moom bëggoon nañ ci
Mooy li mu def moom rek, xam ne li muy def li xasida yi def.
Waaw, lim def la xasida yi def.
Li muy def la xasida yi def.
li muy
Li muy def.
Waaw waaw.
def la xasida yi def.
Ñoom ñoo bokk liggéey, moo leen Moo liggéey sàkk lii ba noppi, waaye ñoo bokk li ñuy def.
Ñoo bokk liggéey. Ñoo bokk.
Ndax moom it loolu lay def. Abdoulaye.